Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Les Échos yéenekaay bi di dikk ak ñun nag ci juróomeeru recensement général population Sénégal ak habitat. Journal bi dañoo xamal ni lu toll na ci 18 126 390 habitants la ñu recensé si atum 2024 fii si réew mu Sénégal. Yëglekaay bi dañoo xamal ni si noonee nag, jàppal ne 1 260 341 ay résidents absents la ñu def, maanaam nekkuñu si réew mi, dañoo nekk feneen. Te gis nga ñoom góor ñi ñoo gën a bari sax jigéen ñi. Waaye fi mu ne nii bokkul si diwaanu Jurbel de, ndax waaye boo demee Jurbel moom daanaka jigéen ñi ñoo gën a bari li mu góor ñi de. Yëglekaay bi lu ñu xamal ni kon koy recensement bi moo ñuy xamal ni fécondité bi, maanaam ñi nga xam ne ñooy jur, fi mu ne nii dafa wàcc de, ndax dafa daal di jugee 5,1 enfants si atum 2013, daal di dem fi nga xam ne mooy 4,2 enfants en 2023. Kon kay jurin gi fi mu ne nii taux bi nag ma ngay wàcc. Yëglekaay bi lu ñu xamal ni góor ñi nga xam ne ay célibataire lañ, amaguñ jabar, daanaka ñoom seeni lim ma ngay représenté nag 54,1 %, maanaam 100 boo jël 54 lañu si askan wi de. Waaye bu fekkee jigéen ñi nga xam ne ñoom it ay célibataire lañ, amaguñ borom kër, ña ngay toll nag si 37,1 %, 100 boo jël 37 la ñu représenté si askan wi de. L'Observateur di dikk ak ñun nag ci publication rapport provisoire bu recensement général de la population et de l'habitat. Yëglekaay bi di dikk ak ñun nag ci kumpa gi nga xam ni moo nekk nag ci juróomeeru recensement bii, waaye dëgg gi nga xam ne fi mu ne nii chiffres yi daal na koy wane. Tey askan wi nga xam ne fi mu ne nii amuñu xëy de, ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Waaye tamit gis nga doolay chômage bii ma ngay mel ni tulleeg màlle de. Te li yëpp nag recensement bi moo ko xamle. L'Observateur di ñu xamal ni gis nga recensement bi moo xamle góor ñi seeni lim moo ëpp fuuf nag ci ñi nga xam ne ñooy teel a génn àdduna di ñàkk seen bakkan, boo ko méngalee ak limu jigéen ñi. Kon kay góor ñi la ñuy wax ne ñoom ñooy gën di faatu rek. Waaye recensement bi si boppam mooy xamle ne ñiy faatu ñàkk seen bakkan te seeni at toll si diggante 45 jàpp 49 ans, li si ëpp si ñoom ay maire la ñu de. Recensement bi si boppam moo ñuy xamal ne te jur gi si boppam dafa wàññeeku, rawatina nag ci citadines yi, ñoom nag la situation bi gën a préoccupé. Dakar Presse journal di ñu xamal ni kon kay fi mu ne nii taux de fécondité bi nag dafa wàcc, ndax sénégalais si boppam nag lu néew la ñuy jur de, as néew nag la ñuy jur comme nuñ daan juree si atum 2022. Kon fi mu ne nii si atum 2023, rapport bi mooy xamle ne jur gi fii si réew mu Sénégal dafa wàññeeku de. Yéegle kaay bi di ñu xamal nii rapport ANSD mooy dëggal ni si atum 2022 jur gi nag mu ngi nekkoon ci 5,3 enfants si atum 2022, waaye gis nga si atum 2023 daanaka 4,2 la de. Kon kay lii dafa wàcc de. Waaye nag gis nga juriñ gi li muy wàcc wàcc wàcc, Jurbel bokk sax sa diwaanu Jurbel moom daanaka foofu jur bi dafa élevé, dafa yokk. Lii kay rapport bi moo ñu ko xamal. Réew mi Quotidien di ñu xamal ni kon kay gis nga rapport provisoire bu juróomeeru recensement de la population fii si réew mi Sénégal moo ñuy xamal ni góor ñi ñoo ëpp nag ci chiffre ñi nga xam ne mooy jigéen ñi de, ndaxte population sénégalaise jamono jii ma ngay toll nag ci 18 126 390 habitants. Ñu jugee si recensement bii tey jàll si leneen de. Révélation quotidien di dikk ak ñun nag ci affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou. Yëgle kaay bi dañu xamal ni mboot gi nag dañoo jommi tey jaaxle si tekki tekkaaral bi nga xam ne nouvelle autorité yi daal nañ koy amal de si affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga fi mu ne nii ñoom njabootu Fulbert Sambou ak Didier Badji ndikki démb lañ doon janoog taskatu xibaar gi, waaye lépp loo xam ne wax nañ mënoo see génnee. Nañu leeral ñaar ñii ban anam la ñu faatoo ak kan moo leen faat. Waa kon kay lan moo waral ñoom gouvernement bu yees bii maye patt bi rek? Waaye gis nga coow li la muy bëri bëri daal nañ siy lonk nag tey boole Ismaïla Madior Fall bi nga xam ne dafa génn wax ci affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji. 24 heures yéen kaay bi di dikk ak ñun nag ci affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou, ndaxte njaboot ga fi mu ne nii la ñuy sàkk mooy justice mën a def liggéeyam. Yëgle kaay bi dañu indil kàddu Alain Diédhiou yi nga xam ne daf koo yëkkati ndiki démb sa ndajom taskatu xibaar. Alain ne gis nga depuis ba suñ frères yi daal di disparaître comme ça, gisuñ leen, teguñ leen bët. Waaye anam gi nga xam ne noonee la ñu faatee Fulbert Sambou mu ñàkk bakkanam, ñu daal di sàqal pexe Didier Badji, te ñoom ñaar ba léegi France kenn gisu leen. Ma ne la ñun njaboot gi amuñu benn information, ndax li yoon la. Moo taxit ñu ngay am yaakaar si régime bu bees bii ngalawaay ñu daal di ñu informé si anam gi nga xam ne noonee la ñu sàqalee pexe suñu ñaari frères yii di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag si coupure bu jéggi dayo bi nga xam ni yàgg nañ koo nemmeeku si signal Walfadjri. Yëglekaay bi dañu xamal nii kon koy justice bi daal nay delloo nag Walfadjri ay àqam ak ay yelleefam rek. Lii kay ab xéewal la. Yëglekaay bi dañu xamal ni Cheikh Niass, PDG bu Walfadjri, fi mu ne ni ma ngay song nag état bu Sénégal si paiement des dommages et intérêts yi nga xam ni Walfadjri da koo fay. Te moom Cheikh Niass jàpp ne na lii kat dafa métti te jéggi dayo si télévision Walfadjri. Le Quotidien di dikk ak ñun nag si visite bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko mu ngi koy amal si xalif généraux yi. Yëglekaay bi dañu xamal nii kon koy moom Ousmane Sonko mu ngi si tànku Diomaye de, ndaxte ndiki démb la dem sa Touba, daal di nemmeeku xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ba mu fa jugee si la demee sa diwaanu Tiwaawan nag ngir nemmeeku xalif général bu Tiwaawan ba rek. L'Indépendant yéen kaay bi ñu xamal ni kon kay sa diwaanu Touba ak Tiwaawan la Sonko daal di xamle gis-gis ak vision bi nga xam ne am na ko si projet bii. L'Indépendant du ñu xamal ni kon kay moom premier ministre daal nay waxtaanee nag vision bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal na koy am ak yéene, waaye tamit bëgg-bëgg bi nga xam ne kon fi mu ne nii gouvernement bi si la nekk de ngir suqali nag Sénégal. Ousmane Sonko nee na dinañu taxaw na këru diina yi si lépp loo xam ne suñu yéene la de, suñu mën-mën, suñu kattan ak suñu dool daañu ko def nag ngir am taxawaay bu mucc ayib si këru diina fii si réew mu Sénégal. L'As Quotidien duñu xamal ni Guy Marius Sagna fi mu ne nii dafa mer ba fut ndax ay question yi nga xam ne da koo bindoon jébbal ko gouvernement bu Ousmane Sonko ak Diomaye bii. L'As Quotidien duñu xamal ni ba léegi nii Guy Marius Sagna kenn tontuwu ko de. Déet waay, déet waay, lii kay moo tax Guy Marius Sagna fi mu ne nii dafa mer ba doo sax comprendre. Le Témoin Quotidien di dikk ak ñu nag ci mission d'audit bi nga xam ni ba tey gouvernement bi mu ngi si de. Yëgle kaay bi ñu xamal ni lu ëpp nag 30 sa ay inspection généraux d'État IGE daal lañ leen di mobiliser nag, te ab bataillon d'experts financiers ak fiscal d'élite fi mu ne nii la ñu renforcer nag ngir ñu daal di jublu si liggéey audit bi rek. Ñu jeexalee ko ak journal Tribune yéene kaay bi dikk ak ñun nag si conséquences dramatiques yi nga xam ni dafa am si opération du régime Bassirou Diomaye Faye bii. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga déguerpissement yi moo waral nag ñaari ambulant, kenn ki di wuyoo si turu Aada ak El Hadj, daal nañuy faatu si géej gi nag ñàkk seen bakkan ndax ginnaaw déguerpissement yi nga xam ni man la régime bi moo ko def. Lii kay moo waral ñaari ndaw ñii jël gaal gi rek dem tukki ndax seen yaakaar moo tas. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga ñoom marchand ambulant ya ak tablier yi fi mu ne ni kon dañoo rëccu élection Diomaye bii, ndaxte kenn si ñoom sax mooy xamle ne Ousmane Sonko dafa war a xam nii ab simple premier ministre la de. Waay waay du njiiti réew mi, waaye kon la muy kalkalee di tëb di dal na xam ne du tëba tëba tëb ba nekk président de la République, simple premier ministre la moom Ousmane Sonko. Du samay kàddu de. A baax na rek ñu yéen doog jàmm bu ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.